After all what happened sax, dama foogoon ne sax dafa wax ne, ok, ba ma jël break on social media sax, xam nga, ma toogaa nga ma xalaataat what happened. Saa mi ngi gën a upload video, but which is, I feel like ne he's trying to clear some information, xam nga. So mi ne, Gambians, please listen to this. So today we're gonna be reacting to this and ñu dégg saa lu mu wax. Dafa drop part 1 ak part 2. So démba leen ma ko seen, but I haven't watched it, so this is gonna be a blind reaction. So seetaan naa nga ma ko, so dama bëgg ñu seetaan ko, ñu dégg saa lu mu am pour wax.
Assalamu alaikum everyone. Man la everyone is posting in the social media. Man a suma jaaxa yooyu yëpp. They are my girlfriends. Ñoom ñett yëpp, I have been dating them. Yeah, so julli bi ñëw mu jot. Ma naxaalu ak gaay, ma asobi, def asobi ak gaay. Te nekkul man, ñoom ñoo jël seen xaalis, ñi jënd xaftaan. Jënd xaftaan bi asi man pour man. Gaay ñu jënd seen bopp seen xaftaan, man jënd suma bopp suma own xaftaan. Ndura waaye ñu gaay ne waa ñu choose benn color, kii choose black, kii choose green, kii choose ndura sax.
Wait, so pour understand léegi ne ko, which means que ñu ñëpp gaay xamante neen, wala comme ñoom ñëpp dañ decide ne, ok, you know what, tey suñ boyfriend bi dafa choose bi ni kii mu choose, like, mënuma understand.
So man nekkul dama intend pour hurt gaay, pour ana ma ne xama def loolu as man like comme playboy la, dama def loolu because comme maa ko tey pour ma jox boy si victory. Xam naa right now boys yu yëpp ku nekk ma overhype ma, ku nekk ma text. I've been receiving messages like since day before yesterday, depuis incident bi depuis mu happen, maa ngi receive message yu bari. Sana boys yi ñoom ma gën a text, ma wax ne, "Boy, boy, you are a legend, you are a king, xam nga, come and teach me." Ku nekk mu ma over big up. Xam naa ne ma over feel hype. Ba xam naa jaaxee ko ku nekk ñu gars yi over.
Mi ne am naa ne maa ngi over feel. Non, lii fa de ah, waaye mi ne ma xam naa maa ngi over feel hype, xam nga, waaye.
Si lii. Waaw, am na yeneen jaxee tamit ñu ma text, waaw, ñu ma wax ne, "Boy, yow loo def sound nii, xam na ne dina nga expose ko," but nekkuma ma expose kay. Expose ma ko, seen ma ko kenn, post ma ko sa status. Ma sama bopp rek laa post, suma xaftaan bi laa sol, suma xaftaan bi. Waaw.
Yow soo defoon loolu mu gën a garaaw di. Soo ko defoon sax doo ko ñeme wax ne ma expose man doye xay boobu.
Dama sol xaftaan black bi laa gën a like, ma sol boobu noonu, post ko. Ma post ko TikTok. So fu ma kee fu ma nekk, post ma benn jaaxa, ma post tamit status. Message bu ma text, like, I was chatting with one girl, benn jaaxa laa doon chatal. Kaw ñoo bokkoon high school. Ñoo nekkoon benn classe. So daf ma text, mu ne ma, "Boy, li yow dégg naa sa toj toj bi," xam nga, mu text ma, send ma sa picture boobu nag, comme lu ma gars yi ne grade, gars yi picture ko, grade bi gars yi send ma ko, yaa ngi gis. So gars yi send ma, mu send ma ko nag. After si laa ko, xam nga, si laa ko nag jaay rek comme xajaa nii rek, ma ne ko, waa, lu war a happen du def naa ko, def naa ko. So mu ne ma after mu start di ma laaj ay question, man ko, mu ne ma xanaa ñoom ñoo la jëndal piece yi nii yëpp, ñoo la ko ñawal. Ak man, xam nga, dama ko doon hype nii rek, ma ne ko waa, ñoom la, pour ma doon caaxaan rek.
Ah, yow itam da nga doon xaanju di. Ah, so ñëpp la di, bii kay moom bul blame kenn, boy. So yow da nga doon bëgg a xaanju ne, ah, at least, xam nga, ma amee ñetti du, xam nga, ñoom ñoo ma jëndal xaftaan. So nga bëgg, non, bii kay moom, boy, voilà, dëgga dëgga nangul ne def nga mistake rek. Waaye fi mu nekk nii moom, buloo blame kenn.
Comme xanaa yow léegi ñu su la bayee loo def, ak si laa ko doon, ma ne ko ñu su ma bayee ma amaa ñeneen. Si monsieur bi gis ñëpp gis ngeen ko, I know that. Boo ko, but dama binda loolu yi, waaye tey moom, comme dama ko doon def as caaxaan rek, dama ko text, ma binda ko loolu noonu. After si dama ko wax ne yow wala post loolu, because xam nga ne man ak yow yaa nga caaxaan depuis high school. Man ak moom, we are best friends.
Moo tax nag léegi-léegi da nga dafa baax pour nga oytu. Am na ndu yoo xam ne ngay chat ak gars yi sax, ñoom ñu ngi screenshot sa message yi, boy. Like, that's very, very wrong, boy. Message pour ñu ñaar rek la, boy. Lu tax nga war a screenshot suñu message nga ko war a send keneen? Non, loolu soundut.
Ñoo di ànd. Yeah. So yaa ngi gis, after moom nag mu jël loolu post ko. Post ko si status am, yaa ngi gis, xam nga kan moo ko fa jël, mu post ko si, xam nga, Instagram bi, xam nga daf ko send ak kan, kooku jël ko, dama post ko. So gan yëpp ku nekk dafa foog ne léegi man dama def loolu because I don't care. I really care because maa ngi gis now this is very serious. Li mu ngi getting worse. Because time boobu ma ko doon jël as joke, waaye si beginning bi ma toogee ma gis, xam nga, guys screenshot comme ay def ma ñetti ñetti picture, maa ngi fii dañu suma jaaxa yëpp, gars yi post ko si.
Nu mu demee suma jaaxa yëpp ma dee faj ak ñu ma screenshot ak suma jaaxa yëpp. Boy.
Si media bi maa ngi gis loolu am, to me wanna funny, yaa ngi gis, so ma Ma as a joke.
Boy, lii mu ngi funny ba léegi sax, du caaxaan.
Man, xam nga, after kooku mu start di ma wax, mi wax ak man, ma ne ko man tam ma ko reply like that, comme xam nga, ma ko téye woon si joke. After ma gis ne moom mu ne post loolu, ma gis ne ku nekk, xam nga, ku nekk fa ne la I don't care, man awma, xam nga, man awma aim, maa ngi wax di wax lii, xam nga, comme I don't care about suma jaaxee, comme like, comme I did that intention.
Saa yu wees ma jaaxee rek dafa def fañ aw ma aim ak suma jaaxee. Mi def leen taka ba pare, boy. Boy.
Like, pour hurt leen. Defuma loolu intentional pour hurt leen. Like, comme ma ne cheat naa ma nekk ak kii, ma nekk ak kale, nekk ak kale, yu def naa loolu. But nekkuma rek ma def loolu noonu si Gambia bi.
Na ma reetaan bi bëgg a jooy sax si diggante bi, boy. Shut up. Ah, ok. Ok.
Because ñu bëri def nañ loolu si Gambia bi. Ñu bëri ñu ngay date ak ñetti ak five jaaxa ñu ngay date. Jaaxa tamit ñu ngi am ay boyfriend yu bëri. Ku nekk mi ngi am jaaxa, mi ngi am jaaxa.
And also one thing, ñu ngi foog ne nag comme lii boy rek ñoo ko di def. Non, bu leen ko blame si boy de. Jigéen ñi sax ne de mën a def loolu, boy. Am na jigéen ñoo xam ne just story ba kii story moo feeñ rek. Waaw, am na jigéen ñoo xam ne suñ la waxee, boy, ñu ngi date ay four góor, boy, wala five góor. Ñeneen seen, ñeneen taxi leen, ñeneen ñi afra, ñeneen ñi pour crédit. Nga fa ne ñun xamuñ, xam neen de, toog leen foofu rek.
Yu bëri boys, jaaxa dañu am boyfriend yu bëri. But still, man suma bos, man def ñetti jaaxa ak aw fi. Xam naa ne, because lii kay Bi, dana ko war a def ñetti lifin.
loolu dëgg la de.
Xam naa ne lu funny la nag. But lii is getting worse now. Ak maa ngi gis gars yi, suma jaaxa tamit ñu ma text, ma ne, xam nga lii ak lii, xam nga.
Mi ne maa ngi gis ma jaaxa ñu ma, boy, kon yaa ngi nekk ak jaaxa yi ba léegi. Non, yow Staga. Yow ma foog ne at least dañu ne, ok, voilà, nañ jeexal léegi, xam nga, comme man ma bëgg a jël break sax, or something like that sax. Boy, wala saa mi ne ba léegi suma jaaxa ñu ngi ma text. Kon ñi di ndoo yëpp ñu ngi laa text. Boy, yow Staga.
Ku nekk ñoo si ñoom nag, everyone is insulting them, telling them, xam nga, yow da nga war tuy, xam nga ne kii boy bi nobul la, mi ngi am yeneen jaaxa, ngeen dem di def yi, xam nga, di dem naxalu ak moom, di def asubi ak moom. Xam nga, lii is not cool. Ñu ngi ko wax sax ku nekk, xam naa président tamit ñu ngi ko wax lu nekk, lu bon si moom. Fa man moom kay am, maa ngi feel ku nekk mu ma hype loo, ma wax ne, boy, you are this, you are that, xam nga, yow ma stanga, lii ak lale ak lale. Man nag neexuma di fi benn insult. Xam naa ne comme I have tamit, wax naa leen comme balaa ngeen, bu leen post amul lii, because lii man xam naa ne maa ngi naxara suma yeneen caaxa yi. So ma ne balaa ngeen di post lii picture, balaa ngeen di post picture si nii, post leen ko seen status bi ba em foofu noonu.
Post leen ko seen status mu em foofu noonu. Boy, soo ko post status, loolu moom is already out, boy. Hay. Loo mean post ko si status mu em foofu noonu? Xam nga ne fii si Gambia screenshot rek lañ mun. Nga nangu gars yi post ko seen status bi.
Ku ma njëkk a defar, kooku laa, kooku ma njëkk a post. Mu post ko si status bi. So, in that day mu ko post si guddi bi. Suma benn jaxaa bi gis ko, mu gis maa ngi naxar ak kële, mu ko ba naxari. Xam nga, mu ñëw wax ma ni àndale, mu fa ne sax, xam nga, léegi moom gis na loolu la. Waaye comme maanaam moom naxaroo, waaye comme moo ñaaw na bos, ma ñaaw na xaw bos. Waaye comme naxalu maanaam moom. So man ma jël, mu ñëw mu wax ma ne, like, xam nga, yow li la def, yow li xam ne naxar ak jaxaa bi nga defa am moom asu bi ak lii ak lale. Xam nga, après si la ko neexal, xam nga, mu baala ma nag. Si la baala ma fa ne xam naa comme kii du bëgg a naxal ak man. Asu ñëw mu ne ma dafa naxalu ak man. Xam nga, so ma wax ne, ma foogoon ne, xam nga, kii dafa caam bi, ok, dafa mooy dafa naxal ak man rek, xam nga, pour am naxari su paree mu seet ko si phone am nii, lu du ko post. So ma naxalu ak moom, moom tam mu dem post ko. Mu dem post ko TikTok, post ko Instagram. Saa gis mu seen ko xarit tamit.
Boy, yow kon fu mu nekk mënuloo blame kenn, du caaxaan. Yow sa ndaw bi fu mu nekk ba post sa picture si kay, yow fu mu nekk nii mënuloo blame kenn fu mu nekk nii, boy.
Tamit du ko post. Saa gis bu nekk léegi ñaari ni post ne, ñaari ni post ne. Parce que sama benn jaxam xam ne ko maanaam day ñaw xaftaan bi. Ko tamit moo xam ne mooy relation bi. Après moom dama ko yàgg a wax ne, hey, bu post maanaam mu ne ñu naxal nga sa phone bi, mu ne moo dafa over post. Bu ko post ma yeneen jaxam gis ko. Dama sax de ko, waaye su ma ko, bugguma ko xool, du ko wax ne, hey, mu post, xam nga, dafa mel moom léegi ma wax ne, ok, so yaa ngi xaftaan ak ñeneen ñi, bëggul xaftaan ak man. Xam nga ne jigéen su la nobee lu mu dee acté rek, lu mu dee behave si yow. So, xam nga, si laa ko bàyyi, ma tamit naxalu ak moom. Après si ma fa ne du ko post, xam naa fa am jom, like, maybe, xam nga, ñi gis ne ko, ñi gis ne ko de, comme du ko post. Après man tamit the same thing, mu post ko. So loolu nekk lu foolish. Ku nekk mu ngi, kenn ku nekk mu ngi gis, xam nga, different man, ku nekk mu ngi naxal ak moom, mu ngi nekk lu tooy. Xam naa kenn, xam nga kan la, mooy jël mu create picture bi, def ko, xam nga, as a joke, ma xam ne dafa as a joke. Mu create picture bi, ñetti picture yi yëpp mu post ko. Mu post ko. Xam nga, mu post ko, waaw, après man gars yi toog, gars yi seen ko. Xam nga, mi woon a funny, mais maa ngi reebe.
Boy, ñun ñëpp lii dafa funny si ñun, boy. Comme nu mu funny si yow, like, comme yaa ngi wax ne dafa funny, ñun tam si ñun dafa funny si ñun. Moo tax, like, this is all joke, boy, du caaxaan. Comme yaa ngi wax sa bopp, wax nga ne dafa funny de. Moom xam na si boppam xam ne dafa funny. Ñun nag dafa funny si ñun tamit, du caaxaan. Ñun la gën a funny daan si yow sax.
Because now, right now, ku nekk xam naa ñu ngi rus right now, ñu ngi gis, xam nga, ñu ngi wax xool seen bopp ne over ñàkk a jom wala naxalu ak man. Starting bi, si starting bi nag, gars yi bu doon naxal ak man, gars yi du xalaat lu time boobu. But after bu ñu gisee lii mu ñëw nekk lu too foolish. Ku nekk léegi right now mi ngi over worry, right now mi ngi over confused, and I can feel their pain right now. Xam naa ko, hurt naa ñu yëpp. But at least maa ngi ñaan, please, please, ba leen ma ngeen delete pictures yooyu noonu yëpp ak video yëpp. Even fekk du suma kii sax ngeen def ko pour jaaxa yi, please, loolu laa leen bëgga. Yeah, te su ma génnee tey sax maa ngi génna. Yaa ngi gis, maa ngi génna, maa ngi dem si outside bi nii. Dama demoon ba romba yom, dugg naa si town bi Sénégal bi, romb naa bi dem Westfield yëpp. Ku ma romb, ku nekk daf ma di xool, xamee ma, ñu ma big up, sanga naa boy si. Boy si ku ma romb, boy si ma di, oh, big up ma, hey boy, yaa ngi baax, yaa ngi def lii, yaa ngi toj lii, yaa ngi def lii, hey, bad man nga, xam nga, yaa def lii, yaa def lii, hey, boy, star nga, ñoom ku nekk moo ma big up, boy, yow yaa legend, ma di, oh, sax boy, legend nga, boy, star nga, boy, xam nga, keep it up, ma wax yu noonu, xam nga. Boy, jaaxa yi serious, xam nga, keep on hurting them rek, xam nga. Yow wala, yow yaa di king sax, ma wax yooyu ak yooyu yëpp, sax yaa ngi gis. Maa ngi over, xam nga, maa ngi over, maa ngi génn si biti, maa ngi feel like, hey, man léegi nekk naa celebrity pare. Fu ma dem rek, xam nga, te maa ngi receive a lot of messages, ku nekk ma over text, ma text, ma over big up. Kana boys yi, ñu ma over big up right now, comme ñu ngi feel like, comme jox naa leen victory, jox naa leen victory, ku nekk mi ngi over happy, boys yi yëpp, ku nekk boys yi ñu ma text, I wanna be your friend, xam nga, things like that, xam nga, ñeneen ñi ma wax, I like you for no reason, xam nga, you, xam nga, ku nekk mi ngi over feel proud si man. But man xam naa ma, ok, man nekkul ñeneen ñi foog ne léegi maybe lii ay comme lii dama ko def comme pour bëgg a fame. It's not about fame, man taluma fame right now, ma tal mooy suma jànga bi. Yeah, maa ngi liggéey, maa ngi jànga.
So ñu read comments, part one ba nekk ne, saa mi ne, "My bro, what you did is not good. Just go and apologize to the girls, please." Yeah, apologize tamit, yeah, that's one of the things nag. Apologize and do yi, xam nga. Kii mi ne, "Bro, what you have done is not a mistake and that should be done, bro. Don't apologize to any of them. You are good to go." Nga fam ñoo xam ne moom duñ dee fay safara moom, ñoom de yokka safara mu naa taal rek. Kii mi ne, "Man su ne suma jaaxaay rek suma àdduna tukki." Lii laa doon wax léegi-léegi, kii mi ngi wax ba léegi mi ngi wax ne suma jaaxaay, suma jaaxaay. Amari reply si mi ne, "Waxati ko." Exactly, du caaxaan. Man su waxee loolu rek, am ma dee wax fan suma jaaxaay. Mais ni comme nga ne suma jabar yi, suma jabar yi. So the girls know each other. We can't fully blame him though, because he actually let them know he has other girls. Waa dëgg la, comme ça nu ko waxee, we can't even blame him because of ñoom ñëpp xam ne ne kii am na beneen du, understand nga? So it's normal, xam nga, si guy. Yamsi mi ne, "This is not funny at all. When it becomes sporting, we will never sport." Kii support la bëgg a wax, mu ne sport. "This is not funny at all. When it becomes sporting, we will never sport each other. When it comes to someone's life matters, we'll take a word of it." Kii kenn xamul lu mu wax ba pare. Support la bëgg a wax, mu ne sport, ngir Yàlla. Ok, léegi part two mi ngi ne, léegi nañ seetaan part two, ñu seet saa lu mu am wax pour wax part two.
Seen famille bi nga xam ne ma dama dee dem nga seen famille, ku nekk seen famille ñi xama like, yaa ngi gis, ku nekk they treat me like comme seen doom, everyone like me, man ma demee gaa seen kër. But now kay dama over rus sax pour lu ma dem si gaa seen kër, because xam naa léegi ñoom seen famille dina gis picture.
Wait, so si seen jaaxaay yëpp, si ñetti jaaxaay yëpp, da nga lay dem ku nekk seen kër. Boy, da nga baat du caaxaan.
Boobu noonu, because picture bi lii dafa over dem viral. Yaa ngi gis, so right now sax, xam nga sax, jaaxaay tamit dama dee ñëpp seen famille yëpp nga xam ne ma dama dee dem nga seen famille, ku nekk seen famille ñi xama like, yaa ngi gis, ku nekk they treat me like comme seen doom, everyone like me, man ma demee gaa seen kër. But now kay dama over rus sax pour lu ma dem si gaa seen kër, because xam naa léegi ñoom seen famille dina gis picture boobu noonu, because picture bi lii dafa over dem viral. Yaa ngi gis, so right now sax, xam nga sax lu may def, lu may ne ñaax léegi ngeen baal ma ngeen delete vidéo yi noonu, wala ngeen baal ma ngeen delete vidéo yi noonu yëpp, ku ko amee sa phone bi, pictures bi, ak ku ko xam ne mu ko post, yal na la, man laa ñaan nga deletal ma ko, please. Yeah. So, ak su ma génnee si biir tamit, ku nekk mu fokk like I'm a celebrity. Ku nekk ma ne, oh, ma wax ni, boy, xam nga, yaa fi, yaa toj fii nii, boy, yaa def lii, yaa def lii, boy, yaa ngi gis, ñu ma over big up sax. Su ma génnee moom, ku nekk xam na ma. But xam nga, like, life la, comme maa ngi xoolee, like, lii dafa over tuy sax, ku nekk.
Boy, lii du affaire célébrité de, ay, su ma génnee ñi ñaa ma over big up.
Léegi instant fame na, fame na, ku nekk su ma rombee, te ma di xool bi, te ma di xool, di ma, xam nga, di ma over ñee, I don't know. Sana boy si nag, ma gën a ñee. Yaa ngi gis, so maa ngi, ku ma génnee, maa ngi feel like, hey, man lii, man nekk naa celebrity sax, but Fànn ma loolu yëpp, loolu is just Nothing.
ay.
Right now, nekk di xalaat about nekk celebrity or fame or something else. Yeah, so right now ma bëgg a focus on suma career bi. Te ak jaaxa yi nii, kay ma bëgg rek nga ñu yëpp, maa ngi ñaan nga baal ma ak seen xarit yi. Te xam naa si seen xarit yi, ñoom ñoo jël pictures yooyu nag, gars yi post ko. But right now moom break up naa ak gars yëpp because now they are so disappointed in me, xam nga.
Waaw, so moom léegi yaa ngi single léegi.
Naa gis ñu ma text, ñu ma laajte, "Hey, yow léegi loo def nii, boy, yow loo feel?" Dëgg dëgg feel naa disappointed. Yeah, and that video tam, maa ngi defoon benn video si suma TikTok bi, maa ngi wax about lan sax, maa ngi wax like,
if you have five girls,
if one girl can make you happy, yeah, imagine having five. Maa ngi def video boobu noonu, but video boobu defuma ko because of comme lii wala happen lii, comme lii. Video boobu dama ko gis si TikTok bi, ma copy ko. Am kenn, xaw ma Nigerian, I don't know, moo def loolu noonu. Moo dem, waaw, moo post loolu, moo am, moo def video boobu noonu. After ma like ko, xam nga, mu neex ma, after ma def video boobu the same thing. But defuma ko because hot news, defuma ko because of them. Moo tax after si delete naa video boobu noonu. Because maa ngi gis lu si ku nekk mi ngi foog ne video boobu comme loolu la mu nekk noonu, video boobu laa def. Xam nga, te ak tamit action bi ak video bi mi ngi ànda. Yow defuma loolu because of loolu. Nii nii rek, yeah. But xam nga, man léegi fàtte naa yëpp, fàtte naa yëpp. Dama bëgg ñëpp ngeen fàtte lii, ngeen bàyyi di ko post léegi. Yeah. So dama bëgg ñu move on, ñu fàtte lii, xam nga, keep on posting lii yëpp, di ko post always. And après ñu ma ko over send, ñu ma ko send always. Man am naa, gis naa lii pare pare, ñu ma ko gën a send. Am na pictures yi, gis naa ko ba sona, but you keep on still there, keep on sending them. Man dama bëgg ngeen baal ma léegi, ngeen send, ngeen delete loolu yëpp seen film bi. Maa ngi tesoon kenn, am na ko post on Facebook, maa ngi gis kooku tam, si laa wax kooku mu delete ma ko. Kooku ma ñaan ko mu delete ko, after kooku delete ma ko. Dama bëgg yëpp ngeen baal ma, parce que mun maa test ku nekk ne ko ñaanal la delete ma ko yëpp ku nekk. Kon dama bëgg yëpp ngeen baal ma, su leen gisee vidéo bi ngeen baal ma, ngeen delete ko. Yeah, so ñu fàtte yëpp, ñu move on, xam nga. Yeah.
Ku nekk daf di mën a def mistake. Toogal nga jël break, jarul nga nekk dugal ay vidéo yu bëri. Man loolu laa am pour advice la de. Like, fàttel social media bi right now. Soo mënee toog kër sax for some weeks, 2 weeks, nga nekk sa side, after soo paree nga def sa def, xam nga, boy. But anyways, let me know what you think in the comment section, guys. And, you know, it's your boy Black Max, and I'm out. Peace.